Macky Sall ak nguur gu ñuy wax France ñoo ne Sénégal de ñépp mën nañ fi falu ba mu des Ousmane Sonko, ndax fu mu bëgg a jëmale Sénégal baaxul ci ñun. Bu dee nguuru Macky Sall nag, la ñu ragal ñépp xam nañ ko. Weer yi di ñëw, kenn ku nekk na fagaru, waajal boppam, takku, ndax ña ngay pexe ci wàllu terrorisme. Fabriqué nañu seeni dossiers yu leen neex, jàpp ay nit. Yow en tant que expert yaa doon organiser, moo tax daaw bi ñu bëggee dugg këram ñu amoon jafe-jafe. Yow yaay woo Momo, nga xam ne ci samay garde corps la, di ko jox ay instructions, parce que yow xam nga suñuy technique. Mu lànk ne leen lii duma ko mës a signer, parce que musumaa gis Ousmane Sonko lu dul ci télé, xaw ma ko, musuma wax ak moom ci téléphone, te man homme d'honneur la ci deret ak ci formation, kon duma ko signer. Looloo andi toroxal yi ñu ko toroxal ba bakkanam rot ci. May seede ci kanamu famille am ne ñoom ñëpp war nañoo am fierté ci nit ku mel noonu. Yàlla ma tiim xam ne ni musuma gis François Mancabou, waaye ñaanoon naa Yàlla mu dajale ma, xamle ma ak nit ñu mel noonu, parce que réew néew na léegi ci Sénégal. Ña ngay fenk dossier terrorisme, bis bu ne ñu jàpp benn nit yokk ci. Ña ngay fenk dossier rébellion. Déggoon ngeen fii Ousmane al naka Diatta, Alcoussine Diatta Kabeli, ñu dem jël ko, ne kooku it ñoo ngi koy togg pour fexe ba avouer ko ay mbir, ne ko waxal ni yow am nga ay lien ak Ousmane Sonko. Ña ngay fenk dossier 94 milliards, ndax ñoom avocat yi ñu dem di saisir sax ay français ak yooyu, xamuñu ni man yëg naa ko. Dossier 94 milliards, dossier siif, dem nañ ba xam ni benn avocat bu mat avocat Sénégal du dugg siifu ñàkk fayda yooyu, ñu dem di uti ay avocat France. Te consulat bi ci boppam, kuy liggéey ci consulat bi moom mooy porter loolu ci dossier yoo xam ne ne nañ c'est des dossiers privés. Ña ngay waajal loolu également. Façon dossier bu ne ñu ngi koy waajal. Nee nañu xañ nañu léegi Ousmane Sonko immunité parlementaire, donc saa su génnee di wax, dañoo am seen benn laboratoire boo xam ne kàddu gu ne ñu ngi koy saytu pour ban kàddu la ñu mën a wëlbati dem tribunal pour am diffusion de fausses nouvelles wala diffamation. Parce que xam ngeen lan moo yitte bi? Du jàpp Ousmane Sonko tëj ko kaso de, ndax Ousmane Sonko biir kaso moo gën a nekk xal nag Ousmane Sonko ci biti. Du loolu mooy seen problème. Seen problème mooy nu ñuy fexe ba am benn condamnation, même su dee au sursis, pour que Ousmane Sonko dootul nekk candidat en 2024. Moo tax ma ne kenn ku nekk ci militants yi ak militantes yi na fagaru, waajal boppam, parce que Macky Sall waruñoo ëpp fulla. Bu loolu amee rek, mooy li ñuy woote ci souveraineté bi ñu bëgg ñun, indépendance véritable bi ñu bëgg ci suñu réew, moomaat suñu bopp bi ñu bëgg, kon loolu du dëgg si ñun. Li muy def yépp nag, mi ngi ko lal ci ñett ba ñeent. Mu ngi ko lal ci police wala ñiy commandé police, mu ngi ko lal ci gendarmerie wala ñiy commandé gendarmerie, mu ngi ko lal ci benn groupe magistrat boo xam ne ñépp xam nañ leen, waaye mi ngi ko lal ci benn parti média bi nga xam ne saa su ne ñu xëy jox leen ne leen bind leen lu bon ci Ousmane Sonko, saa su ne ñu def gros titre bind lu bon. Waaye c'est peine perdue, ndax koo xam ne yaa ngi koy fexeel boobu ba léegi, tuumal nga ko lu ne, yàq nga deram, te su génnoon léegi ci taxaw ci trottoir bi, meeting am fii, nga war a xam ni sa pexe na sax na. Waaye bu ñu leen xeeb ci seeni pexe, rawatina nag bu ci France duggee. Suñu demee ba journaux français yi nga xam ne ñooy porte-voix de la politique France-africaine, ay Le Monde diplomatique, RFI, France 24, ñoom ñëpp ñëw Sénégal naan dañuy dem ci benn affaire privée di interviewer wala def ay article naan la France ne veut pas de Ousmane Sonko et cetera, veut pousser Macky vers ceci, nangam nangam. Dem nañ sax bañ ne seen dernier article bi ñu bind nee nañu Poutine gagnerait à se rapprocher de Sonko. Ma feddali benn mbir, gis ngeen ñun ñi Amul benn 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 puissance étrangère bu nekk suñu gannaaw. Amul benn benn réew étranger bu ñu amal relation. Benn président en exercice bu ma mës a waxal directement, président africain bii la, muy Guinée. Awma benn lien, muy ñaari Guinée yi bokk. Awma benn lien avec une puissance étrangère. Waaye nag ma wax lu leer: tey jii su ma mënoon dajeeg Poutine suba suba suba, su ma amoon occasion dajeeg Poutine, damay dem dajeeg moom, waxtaan ak moom, parce que je suis un homme indépendant. Su ma mënoon dajeeg Biden, dinaa dem dajeeg moom. Su ma mënoon dajeeg Buhari, dinaa dajeeg moom. Te bu ma demee, dañuy toog bët ak bët, waxtaan, ku nekk wax xalaatam. Foofu lay yem. Ku ma mën a dajeel, dinaa dajeeg moom. Man duma ku ñuy orienté wala ku ñuy wax koy waxal ak koo dul waxal. Je suis un homme libre, indépendant, dans un pays supposé libre et indépendant. Li may daanelee nag, question d'actualité la, mooy fan yi yëpp ñu ngi wax lu jëm ci hôpital de Dantec. Gis ngeen anam yu mel nii dafa yàgg am fii. Moo tax man bi may nekk député à l'Assemblée nationale, dinaa leen liiral benn bataaxal boo xam ne dama ko bindoon. Tontuwuñ ma ba léegi nag, ndax lii ma leen di won di yépp ay question écrite yu ma bindoon la may nekk député. Bii bi ma ko bindee, dama interpellé gouvernement bi, ne ko: ah, ñun de gis nañ ni am na ay suuf yoo xam ne état bi moo ko moom. Suuf yooyu amoon ay bâtiment yu ci nekk, ngeen xëy xëy jaay ko. Bokk na ci site bi nga xam ne moom fa la gare routière pompier newoon, titre foncier 10 069 DK ak 10 376 DK. Ngeen xëy xëy daal koy jaay benn société marocaine bu tudd Adowa. Ba léegi foofu la mbiri ne furus. Ngeen jëlaat ay kër yoo xam ne état du Sénégal moo ko moom, SICAP tabax ko gannaaw Assemblée nationale, ngeen jël ko jaay ko ay politiciens ci ay prix yoo xam ne kenn xamul lu mu doon. Ngeen jëlaat fu ñuy wax Terme Sud. Daaw daaw jéeg gis ngeen bi ñuy xeex fi, ñu jël ay pères de famille ci biir nawet bi, génne leen, sànni leen ci biti. Barthélémy Dias moo leen mujj héberger fii ci benn école bu nekk Mermoz. Defoon nañ fay conférence de presse, ànd ak ñoom xeex xeex bi. Ma interpellé ci gouvernement bi. TF 804 et 44 17 DG bi nga xam ne coopérative d'habitat Comico la ñu waxoon, mujj gi ñu ne dañ koy jox ay privé. Yii yëpp am na fi, waaye yemul ci loolu. Ñu jëlaat ay immeuble, daal koy dem jox ay baux emphytéotique, mooy loué ko ay nit pour 99 ans. Te loi dafa ne ab immeuble bu état moom, munoo ko loué. Lu soo koy loué nit, délai yi c'est entre 18 ans, mooy 10 fan, 18 at ba 99 ans. Ci délai boobu nga ko mën a loué, ba 50 ans du moins, muy 50 at. Mais munoo loué nit 99 ans. Loolu la loi da koo tere Sénégal. Ñoom ñu dem jël ay nit, dinaa leen citer immeuble yi. Te pourtant lii lépp biir ville la, wetu hôpital Le Dantec. Li tax bu Dantec gën a garaaw mooy impact bi mu am ci paj meeg ñoom seen. Mais yëpp am na ci yoo xam ne dafa am impact social. Boo ci boole nag impact bi mu am ci patrimoine état bi ñu jël di ko saax-saaxee. Boo jëlee titre foncier 2863 DK, mooy immeuble Brière de l'Isle, defe naa ñëpp xam nañ ko fi. Ñu jël ko jox ko société bi ñuy wax Senegindia pour 99 ans. Nga jël titre foncier 2683 DK, mi ngi à la rue Carnot, nga jël ko jox ko benn société bu tudd Sénégal Hotel Invest pour 99 ans. Nga jël titre foncier 54 21, mi ngi rue Kléber, nga jël ko jox ko société bi ñuy wax Sénégal Global Solution. Nga jël Titre foncier 49 82, jël ko, moom tam mi ngi rue Hachimou Tall angle René Ndiaye, nga jox ko société bi ñuy wax Fleur Sassou. Enfin, immeuble yi nga xam ne moom fa la direction de l'élevage nekkoon également. Yooyu yëpp Macky Sall ak nguuram jël nañ ko, tay la ko, jox ko ay nit. Question écrite baa ngi nii, maa ngi ko bind 2020, nous sommes en 2022, j'ai pas encore reçu de réponse du gouvernement du Sénégal. Waxtaan nañ, waxoon nañ ci, waxaat ci publiquement. Te loi li mu wax, te foofu moom moo am solo. Man mënuma dugg ci considération technique yi, waaye xam naa ni tëj hôpital moom te waajaloo ko, am na ko proverbe bu naan boo tëjee hôpital ubbi nga ay bàmmeel. Tëj hôpital te waajaloo ko mooy ubbi nga ay bàmmeel à côté. Waaye li am solo mooy code du domaine de l'État bu 1976 dafa wax lu am solo. Dafa ne ab terrain bu état bi moom, bu dee am na ay tabax yu ci nekk, état bi mënu ko jaay lu dul Assemblée nationale moo voté loi. Déglu leen ma bu baax. Même su dee mur de clôture rek moo ci ne, état bi pour mu jaay ko, il faut mu dem Assemblée nationale, saisir Assemblée nationale, Assemblée nationale voté une loi buy naan autorisé nañu ñu jaay immeuble bi. Lu ko may rek mënuñu koo jaay. Moo tax ñiy joxe te war ñoo joxe ja respecté wuñu yoon, dinañ ko layoo ak askanu Sénégal devant la justice. Waaye ñiy jënd ci anam boo xam ne respecté wu yoon, nañu xam ni ñu ngi jënd jaan ci pax. Ndax dinañu xool déjà lan la ñu mën a def dans le cadre de l'Assemblée nationale. Suñu juriste yi dinañ ci liggéey. Waaye gën saa gudd 2024, ku ñu fi joxoon lu askan bi moom te jaarul fi mu war a jaar, boo fa tabaxoon gratte-ciel tamit dañ koy nangu. Dama bëgg mu leer nañ, nañu dégg bu baax. Ku ñu fi jox ci ay njuuj njaaj loo xam ne jaarul fi mu war a jaar te askanu Sénégal moom ko, ak loo fa munti investir, bu ñu jëlee réew mi dinañ ko delloo si ci askanu Sénégal, parce que tappale gi dafa war a jeex. Waaye dinaa leen wax ñaar ba ñett yoo xam ne tey ci 18 weer yi ñu jëm mu war a doon yitte kenn ku nekk ci ñun, ñu ciy taxaw saa su ne, di ci liggéey saa su ne. Ba ca njëkk mooy defarwaat. Defarwaat nag mooy defar parti bi. Ci fii ak ëllëg ak wala gannaaw ëllëg dina am lu ñuy génne ci ay circulaire, ay notes yoo xam ne ci loolu la jëm. Ñaareel bi mooy préparer wu, préparer ndaw ñi, surtout fexe ba ñi war a bindu ñëpp bindu ji, fexe ba ñi war a bindu ñëpp bindu ji, waaye gannaaw ga ñu fexe ba jël seen carte électeur. Mooy dugg ci àll bi, ci koñ yi, ci ruq yi ak ci ruqaan yi. Fu nekk ngeen taxawal fa ay cellules. Gis nañ yéen a ngi koy def week-end bu ne ci Sénégal yépp, maa ngi gis ngeen ciy liggéey, waaye na gën a tar parce que loolu mooy liggéey bi. Loolu bu ngeen ko defee, ñu boole ko defaraat suñu ngemb bu baax ci biir parti bi. Dinañ ci boole it fii leeg nawet gi di jeex, gën saa gudd mois de novembre, bu soobee Yàlla dinaa entamer, man dinaa door benn tournée nationale ci biir Sénégal yépp. Tournée boo xam ne du benn département du ci mucc. La ñu jàngat nag ci élection locale yi ak élection législative yi mooy dëkku taax yi mokk na ba noppi. Dëkku taax yi ñoom mënu suñ fa gañe dara. Donc liggéey bi fi mu nekk léegi ñun ñëpp xam nañ ko, mooy dugg ci àll bi, waxtaan ak suñu mbokk àll bi, parce que ñoom la ñu continuer di manipuler ci ay mbirum xaalis ak yeneen ak yeneen. Moo tax tournée bi naam dinaa def tuuti milieu urbain yi, waaye lu ci ëpp moom àll bi lay doon, te dinañ ko def ci yoo xam ne day lalu ci nu mu tuuti tuuti 10 weer ci 58 weer yi nga xam ne moom la ñuy dëgmal.